Leen ak jàmm ci la yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Opposition bu Sénégal ne président Macky Sall dootuñ nangu benn yoon ñu fi amal ay élection yoo xam ni ay élection yu jaxasoo la, yoo xam ni amul lenn loo xam ni lu ci leer la. Moo tax ñoom tam ni kiy démb gannaaw bi ñu doon janoog taskatu xabaar yi, Rewmi Quotidien, PDS, ACT, RND, Grand Parti, Convergence, Bokk Gis-Gis ak yeneen parti, ñoom ñëpp joxante nañu loxo ne fi ñu toll nii faw ñu taxawal ab initiative boo xam ne bii day leeral lépp loo xam ne jëm na ci ay élection yu leer nañ, ay élection démocratique ci réew bu Sénégal. Mamadou Lamine Diallo bu tekkee ci ni kabi di Rewmi Quotidien, li ni mel ngir mu mën a antu, faaw ñu daal di fexe bu lu jëm ci wàllu carte d'identité yi ñu joxe ko ci anam bu leer nañ, ñu sukkandiku ci li code électoral bi wax. Waaye tamit ñu waxtaane ci parti politique yi. Yéen kabi di Rewmi Quotidien, opposition bu Sénégal yemuñ ca, ndax tamit ña ngay sàkku ñu daal di fexe ba audité jàmbar lu jëm ci processus électoral bi ak anam bi nga xam ne bi ñu ngi koy wàññee xob yi, rax ci dool te lu jëm ci résultat yi ni ñu koy joxe. Société civile ñoom itam daal di ci joo seen loxo. Rewmi Quotidien ne opposition bu Sénégal lal na ay plan am plan yooyu le mu lal La Tribune ne daanaka toll na ci juróom-ñetti ponk yoo xam ni nee nañu bu ko président Macky Sall ak nguuram deful, dutuñu mës a bokkati ci ab dialogue, moo xam waxtaane lu jëm ci code électoral bi, carte d'identité, fichier électoral ba ci juge yoo xam ni dañuy indépendant. Bu fekkee ne opposition bu Sénégal ñoom ak ñi ñu ànd ak ñi ngay ñaxtu ak ñaawlu lu jëm ci président Macky Sall ak ni mu bëgg a doxale élection yi ñu génn ak yi ñu dëgmal, Dakar Times ne jamono jooju la enquête bi nga xam ne bii def nañu ko, ñu bëree bëri ci réew bu Sénégal ànd nañu ko président Macky Sall ak ni mu yoree réew mi. Gannaaw gëstu bi nga xam ne bi yéen cabinet def nañu ko ci anam bu gën a xóot, anam bu gën a sell, daanaka ñu bëree bëri ci askanu sunu gaal rafetlu nañu bu baax président Macky Sall ak ni mu yore réew mi. Moo tax it yéen cabinet moo xam Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade wala Idrissa Seck, amul kenn koo xam ne kii président Macky Sall war naa tiit ci ñoom. Man Dakar Times ne li fi ak élection présidentielle, bu fekkee ne amul lenn loo xam ne li indi woon na ay jafe-jafe ci président Macky Sall ni muy doxali, président Macky Sall bu ko neexee bu nelawee na yandoor. Ci bëggoon indi ab pëccëxoo ci lu jëm ci gouvernement bi, rawat na Benno Bokk Yaakaar. Observateur ne Aminata Touré moom, Aminata Touré moom lay gannaaw 200 milliards yi mu biraloon ne jëlee nañ ko ci alal jëlewut bi ñu dooree xeex beeg léegi, coow loolu la am tey jëlee. Yéen cabinet gouvernement bu Sénégal génn ci ab bataaxal ngir indi ci ay leeral. Gouvernement bu Sénégal, yéen cabinet bataaxal bi ñu fesal, liñ ci xam ne du leen lu may ni ki 2012 ba 2015 liggéey bi nga xam ne def nañu ko ci alal julewut ji, lu toll ci 152 milliards yu toftal dong la ñu dabo ci alal julewut ji. Las yéen kay ne bataaxal bi gouvernement bu Sénégal fesal jëm ci wàllu alal julewut ji la ñu tegagum ca taabal ja, daanaka wuute nag lool kaddu yi nga xam ne Aminata Touré yëkkati na ko, ndax yéen cabinet ni ki 2012 ba 2015 lu toll ci 156 milliards dong la ñu dajale. Aminata Touré moom jàpp ne 200 milliards dajale nañu ko. Ndax koppar yooyu le daje na wala dajewul? Njiital groupe parlementaire Liberté et Démocratie ni ñoom dootu yàggati dañu fexe ba ab commission ñu daal di koy taxawal ci Assemblée nationale, di commission d'enquête boo xam ne bi day leeral koppar yooyu Aminata Touré wax fan lañ ko jëlee ak fan lañ ko dugal. Ki dugg ci Conseil supérieur de la magistrature ba noppi magistrat yi bëgg mu génn ci loxo mooy président Macky Sall. Enquête yi ni kay ne UMS di kuréel gi ëmb magistrat yu Sénégal, gannaaw ndaje mi doon amal ni ki dem ngir waxtaane lu jëm seen indépendance ak seen moom bopp ngir ñu mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Souleymane Teliko mi jiite kuréelu magistrat yu Sénégal ci ni cabinet li saafara si du lenn lu may fexe ba bépp magistrat wala bépp attekat buñ koy fal ñu xam ne xel ne dañu ko fal ci njàmbarteem ak ci xereñam ci wàllu liggéeyam. Maître Doudou Ndoye moom jàpp ne fi ñu toll nii procureur yi ci boppam ñoo am doole, ñoo am pouvoir, waaye juge yi ci boppam amuñu benn doole. Yi Sud Quotidien lu jëm ci kuréelu magistrat yu Sénégal yooyu ak ni ñu sàkkoo ci président Macky Sall mu génn loxoom ci Conseil supérieur de la magistrature ak président Macky Sall ka taxawaay ba mu ca am. Yéen kaa bi ne daanaka mën nañ koo jàppee ne waxtaanu tax dëgg-dëgg la, ndax amul kenn koo xam ne kii nangu ngaa déglu sa morom wala la sa morom di sàkku ci wàllu yoon ñu doxal ko ci réew bu Sénégal. Réew bu Sénégal ak procureur bi jiite woon CREI yi àdduna ni ki tey gannaaw ba ñu tekkee ndombal tànkam ca bopp kuréel googule di CREI. Walf Quotidien Aliou Ndao ci boppam daal dina xam ne dëgg-dëgg na jafe-jafe bi gën a mag bi yoon am ci réew bu Sénégal du lenn lu may exécutif bi ci boppam ñoom ñoo génnewul seen loxo ci ni yoon di doxee ci réew bu Sénégal. Réewum Sénégal ak benn doomu réew bu Sénégal boo xam ne bi ñu ngi koy joxoñ baraamu tuuma ci mbirum Boko Haram. Libération yi na kay ne xëy na ci tey Maïmouna El mi nga xam ne bi moo nekkoon ñetteelu soxna bu Mokhtar Diané. Yéen ka bi daal dinay ñëw ci ay mbiram ne kii di Zeyba moom itam daanaka bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawal ak di jàngale lu jëm ci mbirum Daesh ci réew bu Sénégal. Moom ci boppam yéen ka bi ne faat nañu ko ca diwaan bu Libye. Jamono joojale Sénégal moom ma ngay wéyale jëm ci xeex mbirum terrorisme. Rewmi Quotidien ci xalima ak Assane Samb ne ñu ngi wéyale xeex bi jamono ji nga xam ne ji Imam Ali Ndaw ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma ci lu jëm ci wàllu wi ni ki 14 ci weeru février lañ leen di atte. Atte bi ni mel Assane Samb ne guléet ci réew bu Sénégal ñuy atte ay nit di leen atte ci mbirum terrorisme. Wàllu tàggat yaram, Adama Mbeng ci ni kabi di record ne moom daanaka fi ñu toll nii mun toll na yëngatu ci menn métier mu dul football. Ki jàpp ne leneen lu dul football, football kat yi mën nañ ko doon. Yéen kabi di Stade xëy na ci mbiram tey ne George Weah. George Weah ci boppam, yéen kay bi ne moom ci boppam tabb nañu ko mu nekk njiitu réew bu Libéria.